Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la altine, 3 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 fan ci weeru juin ci atum 2001. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay lépp loo xam ne def naa ko ak ay lépp loo xam ne defaguma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ñaari jullit yoo xam ne danañ faatu te fekk am nañu ñetti doom yu jotagul fu ñu leen di toggoo jëf, lu dul ne sunu boroom dana leen tàbbal aljanna ci ngëneelul yërmaande lu mu am ci ñoom. Nga xam ne dañu leen di wax dugg leen àjjana, ñu tontu wax ne duñu dugg àjjana lu dul ne sunuy wayjur dañoo dugg. Ñu daal di wax ne kon dugg leen àjjana yéen ak seeni wayjur. Xadis bi An-Nisaa yi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 35 simili, timis 19 waxtu wu tegal 37 simili, gee 20 waxtu wu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di so 19 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na lu Yàlla nangul te nangul leen, amin.